Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Mbokk yi, bind yi nu weesu wala weer wi nu weesu, noo ngi doon waxtaan ci wàllu tarbiya, wàllu yar wala wàllu éducation. Ñi ñu yar, éduquer leen, ñoo war a fonde am pénc. Ña leen yar ñooy ñi nga xam ne ñoo defar ñi war a fonde pénc mi. Tàmbalee ca ministère ba yor wàll woowu, jaar ca inspecteur ya yor wàll woowu, jaar ca directeur ya yor wàll woowu, ba baa ngi ñëw ci ña nga xam ne ñooy jàngalee ko yar ak syndicat yaak ya ca aju. Tabaarakallaahu, kon loolu ñu tuddee pénc, ci lañ bëgg a jëme sunu waxtaan tey, ginnaaw bi ñu noppee ci tomb yooyu ma leen junjël, waxtaane pénc ba nu man cee xame ay tomb yooyu bu dul yéeni di nun mbaa bu dul nun di yéen, ñu xam ci tomb yi sunum pénc li ci nekk ci liñ ci war a conserver ak liñ ci nekk ci liñ ci wàlla réciter. Fekkee nu lañuy waxe baat bi. Am penc boo ko waxee ci wolof, tubaab société lay wax. Boo ko waxee ci tubaab société, arab mujtama lay wax. Waaw, yooyu yëpp daañ ko tuddee. Bi sunu borom sàkkee nara sàkk nit, bi mu sàkkee suuf ba noppi, asamaan seeg ndox meeg yu ni demee, dafa sàkk ak góor gu tudd Adam. Yaatu ginnaaw ba góor bu la neexee nga tudde ko Adam, jigéen bu la neexee nga tudde ko Adam. Mu nekk fi diir moom képp, nekk fi góor gu amul jabar. Waaw, sunu borom ab diir ca diiram ya mu sàkkal ko jabar ju tudd Hawa. Su boobaa mën nga ne pénc ma ñaari nit ko séqoon, ñaari nit, ku góor ko tudd jëkkër, ku jigéen ko tudd jabar. Waaw, ñaar ñooñu dong ñoo séqoon pénc moomu. Société bu tuuti la woon. Ñu doxal ba mu yàgg, ñu am ay seex, tudde ku góor ka Xaabil, ku jigéen ka turam siiwut ni turu ku góor ki siiwee. Am na ñu ne Iqlima, am ñu ko jox weneen tur. Ca déwén sa ñu amaati seex, tudde ku góor ka Haabil, ku jigéen ka turam siiwut, am na ñu ne taw ama. Kër gi kon nekk na juróom benni nit, ndey ak baay Ñaari seex ak ñaari seex. Waaw, maanaam jigéen jooj ñu wax Xawa, xam naa bu yow ñu ne yàlla na ko yàlla fayal. Su planifié woon xaw ma fu jëm, bu amoon ñaari doom yem ca ak jenn doomam ji nim dënge ba rey morom ja, ay bu defoon xeeti planning familial yii kon de xaw ma fu jëm. Heureusement defu ko, muy seex rek di seex rek ba soob sunu borom mu indil ko doom joo xam ne àndut ak kenn, jaa amun faridan, na ko moom Cheikh Al Hadj Malick jàngalekat boobu waxe woon. Waaw, tabarkàlla. Kër ga yokk kon ñeenti nit yu ndaw nekk fa ak ñaari mag. Kër ga di yokk ñuy seex rek. Société boobu nag nga xam ne moom mooy société bu aadama boobu, angal bi tàmbalee yokku ba toll ci ñaari xale yu góor yi dañoo war a takk jabar, ñaari xale yu jigéen ñi dañoo war a sëy. Maa ngi wax ci contrôle professeur Jibi Jaxate, moom moo jàngoon yi may wax ni, ak professeur u Sëriñ Mor Mbay ak ñi mel ni ñoom te ne ci pénc mi te jàngi woon xam-xam yii. Maa ngi wax ci seen contrôle. Waaw, bi angal bi yaatoo ba takk jabar jot, société booba tàmbalee am ay loi. Société booba pénc mooma tàmbalee am ay loi. Kii dana takk jabar, kii danañ ko takk. Ndax kon fokk ñu wut loi yoo xam ne mooy may kii bëgg a takk nu muy takke, mooy may kii ñuy takk nu ñu koy takke. Seen baay mi nga xam ne mooy chef société bi, peut-être mooy président de la république, seen baay daal di tëral benn loi. Bokk ay loi ci kër gi nag yu bari, waaye loi ab sëy. Mu ne ku góor kii nga xam ne mooy seexu A na dem ci seexu B mu takk ku jigéen ka, seexu B ku góor ki dem takk seexu A. Xam naa mu yoroon tableau ba def ko, ba dessiné ko, def A bi ñaar nekk fi, def B bi ñaar nekk fi, ki ci A dem takki ca B, ki ci B dem takki ci A. Loola moo doonoon loi ya. Keroog la penc tàmbalee am ñol-ñol, ndax ku góor ki ci nekk ci A B daf ne moom du takki ca seexu A. Moom lim man mooy ci logique mooy A na takk A, B na takk B. Mbokk yi, keroog la ñol-ñol tàmbalee am ci pénc ba démb. Waaw, loola di angle bi di yaatu nag, kooka takk jabar dem sampub société wala mu pénc, kee takk jabar dem, kee ñu takk ko, kee ñu takk ko, angle yi di yaatu nag. Loolu la ñu tuddee ab société. Foofa la déparé woon ba fii nu toog. Waaw, kon société wala penc, makaanul ijtimaa, bu ko soxna njinde di note, makaanul ijtimaa alladi yuqsadu bi hadihi al kalima huwa jamaatun min annaas. Jamaatun min annaas am mbooloo la moo xam ne dañoo daje, mbooloo mu daje fonde am pénc. Waaw, ñuy jàng xam-xam boobu di xam-xamu ijtima wala boog ilmul ijtima, ñoom tamit dañ koy taarifal wax ne boo ñëwee ci wàllu mujtama, mbooloo la moo xam ne dañoo daje, ku ci nekk di roqani sa moroom, ñu ànd di dëkk di dund, am lu leen takkale ci ay masaalix yoo xam ne munuñ koo bokk ñàkk a bokk di def.
Moo tax boo jàng alxuraan ci yéemeem gi, bu ne yaay li si na amunoo day santaane wala mu tere, yaay li si na amunoo day santaane wala mu tere. Moo tax yaay li si na kafaroo bariwul ci alxuraan. Professeur Ousmane Ndiaye fële ca Asfiya yi bu jàngale xam-xam bi ba ñëw ci lan mooy xarya, lan mooy Madina. Waaw, lan mooy xarya, lan mooy Madina, lu tax ñu naan ummul qura, lu tax ñu naan al madinatul munawwara. Nee na xarya li ci ëpp ay nit lay doon ñoo xam ne ñu dañoo ànd ñoom ñëpp bokki jikkoo ki xalaat. Nee na Madina li ci ëpp ay nit lañ ñoo xam ne dañoo bari, ñoo bokk fuñ nekk, waaye bokku ñuy jikko, bokku ñuy xalaat. Penc moomu kon taxkumuhum aadaat wa taqaalid wa qawanin waaxida. Maanaam penc mi soxasee am dañu am ay aada, ami cosaan, ami loi. Mbokk yi, penc moomu day am ay aada, ami cosaan, ami loi. Man nga ne boo ne Sénégal ñun ñëpp lañu, ñun ñëpp lañu, waaye biñ ko pàcc-pàccalee def ko ay région, lu jiitu muy nekk région yi ci tëgginu tubaab bi, dañu amoon côté bu tudd Saalum, Siin, Bawal, Kajoor, et cetera et cetera. Bi tubaab bi ñëwee la ko pàcc-pàccal tudde ko ay région, département, arrondissement, ba daana am sax communauté rurale. Waaw, xëy na léegi jombul dellu nañ ci ginnaaw, waaye doon na am. Waaye bu dee ci pénc mi, aadaat yi ñoo koy bokk, cosaan yi ñoo koy bokk, loi yi ñoo koy bokk. Bu aada yi tënkee pénc mi, cosaan yi tënk leen, loi yi tënk leen, ñoom ñépp mën nañoo nekk ci benn cercle di dund jàmm. Buñ jëggaanee ay aada indi mu commencé xajam, buñ jëggaanee ay cosaan indi mu commencé xajam, buñ gëmut loi ya wala ña yor loi ya doxaluñ ko nañ koy doxale, pénc ma gën a xajam. Waaw, moo tax am pénc boo ne Sénégal ñun ñépp la ñuy wax na ñoo ne ci biir, nanu fonk aada yi ya ca dul yàq sharia, nañu fonk cosaan yi ya ca dul fenqoog aada, waaye nañu fonk loi yi nga xam ne penc mee koy tëral. Boo demee ci wàllu gisunu politique, politique mën naa gisee penc mi gisin wu bokkut ak na ko aada gisee. Boo demee ci social tam noonu, boo demee ci psychologie nit ñi ba tey ñetti baraba nga noonu yoo xam ne ku ci nekk sa gisin ci wàllu am penc bokkut. Politiciens yi, socialistes yi, bu fekkee noonu lañ koy waxe, ak ñi nga xam ne ñooy dem ci xam-xamu psychologie, ku ci nekk am nga noo wane ne am penc nii la war a mel. Léegi nag su fekkee ñoom ñett ñépp ku ci ne am na gisin, suñu bokkoon toog dañuy togg gisin ya mu nekk wenn gisin ñu dem. Par exemple tey sunum réew, yàlla na nu yàlla yokk tawfiix, dafa am lu ñu tuddee daara ak lu ñu tuddee école. Li ñuy tuddee daara mi ngi liggéey ak tarbiya aw nit, li ñuy tuddee école mi ngi liggéey ak tarbiya aw nit. Waaye ñaar ñooñu ba tey toogaguñu waxtaan boole seeni xam-xam. Ñi ci école ña ngay sànni daara xeer mbaa ñu xeeb leen, ña ca daara ña ngay sànni xeer école mbaa ñu xeeb leen. Ma soo naa leen fa wax benn ibaara bu daw yaram ndeysaan, xewe woon ca dëkk sàngam. Benn inspecteur ñëw ca ña fay liggéey ci wàllu agriculture, di leen inspecté.
Wala boog di leen laaj seeka tey toog ñaata fi nekk ak nu mu demee. Bi mu ñëwee toog ñoom réunion, mu ne leen ñaata ngeen, ñaata ngeen? Ki nga xam ne moo yor kàddu gi di wax ne ko nous sommes 7 et 2 arabisants. Juróom-ñaar lañ ak ñaari arabisants. Gis nga wax jooju fi ne bu fekkee nun ñëpp loolu lañ gëm, adduna tukki na. Waaw, adduna tukki na. Ñaata ngeen kay? Ginnaaw 7 lañ ak ñaari arabisant, lu teewu mu ne ko 9 lañ, mu jeex. Déedéet, mu ne ko nous sommes 7 et 2 arabisants. Adduna tukki na. Est-ce que bu doon arabisants yi duñ wax ne nous sommes deux, nous sommes deux et 7 francisants? Est-ce que ñoom tam bu doon ñoom tam ñu wax loolu? Bu penc mi doxe noonu nag mooy waral suñu àggee ci wàllu politique, àgg ci wàllu décentralisation, àgg ci wàllu campagne, léeg-léeg nga dégg baat boo xam ne ci penc mi, waa penc mi suñ ko déggee téye seen gémmiñ bu fekkee xam na li ngóor si wax. Bu fekkee ne damaa samp sama ndënd ca càlle, Xaadim Sàmb samp ndëndam ca déndéy, ca déndéy, ñu daal ne waaw, Alioune Sall suñu candidat bi moom dëppoo naag waa dëkkam, ndax ñoom ñëpp Sall lañ sant. Moo boobu bu dañul ci campagne yeeg wax yi rek, moo boobu ma nga fa tege te day yàq soo liggéey. Ñu ne waaw, Xaadim Sàmb ngi ci déndéy, tabaarakalaaw, ñu sant Sàmb ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, moo boobu day yàq. Mbokk yi, mbirum politique mbirum programme la, mbirum idéologie la, mbirum tëralin la, mbirum procès de société la. Nga xam ne moo ñëw ne day laaj local bi rikk waay, boo kenn indil local bi ànd nañu yow ndaxte yéen a bokk sant, bu kenn indil loolu. Local bi ànd nañu yow ndaxte yéen a bokk meen, local bi ànd na ak yow ndaxte yéen a bokk deret, déedéet, déedéet. Nañuy wax local bi ànd na ak yéen ndax sa programme baax na, ok. Local bi ànd na ak yow ndax li nga fi defagum nangam. Waaye yeneen baat yee bu fi ndikkee ci wàllu pénc day bokk ci li nga xam ne taraabut bi amoon te mooy taqaloo, joxante loxo, su boobaa loolu mooy deñ. Te bi ñuy nekk ndaw, xam naa léegi tey makk si leen ni ma koy buubu di ma mbaax na ndax tubaarkàlla. Waaye daal bi ñuy nekk ndaw dañ daan fo menn po mu tuddoon xalaa ma ndiir bàjjo, po mu am solo, xalaa ma ndiir bàjjo, ndax po mi daf ci am benn message bu am solo bu ci nekk. Wax naa ne su fekkoon dañ fay nekk ñu jàppoo ñun rajo Sud FM am ko ne ci suñ biir bëgg a bëtt na génn, day wax xalaa ma ndiir bàjjo, fekk professeur Jibi ak Konaté jàppalante loxo mu mbëkk foofa, Jibi ak professeur Jibi ak Konaté ne ko xalaa xalaa doo fi jaar. Waaw, xalaa xalaa doo fi jaar. Waaw, maanaam fii li muy yaraax yaraax doo fi génn, mu dem mbëkk fa ca des, ñooñu wax ko loolu. Am polo mu am solo mooy diggante nit ak nit, diggante penc meeg penc, diggante région département, diggante coalition coalition, xalaa xalaa doo fi jaar. Su boobaa nag day daal di nekk loo xam ne mooy iji mujtama, mooy adadun kabir min al afraad al mustaqirrina allazina tajmauhum rawabit ijtimaiya wa masalih mushtaraka ila axiri taarif. Soxna Njinde, penc mi kon mbooloo mu bari mu bokk dëkk fenn, am lu leen lënkale, mooy sénégalais, sénégalisation, bu fekkee loolu lañ koy waxee, moo leen tënk. Ñoom ñépp nu bokk nekk ci réew mi, nga xam ne li leen tënk mënuñ ko tinki. Ndeysaan boo yoree kurus, kurus lu sérieux la. Waaw, xaw ma yéen a ngi ko yorum déet. Kurus dafa am ay per.
Bu dee ci tariqa atijaniya, boo déparé ci parlu bi da ngay am 12, boo ca jógee am 18, boo ci jógee am 20. Def ko ca côté bee 12 ak 18 ak 20, boo ko wala 50 la, yaari 50 100 la. Waaye ci diggante bi nag saa boo amee lim dafa am ku fa nekk ku ñu tuddee seede. Waaw, ku ñu tuddee seede, maanaam kii mooy wax ne 12 ñoo ma jiitu, wala kii mu ne 18 ñoo ma jiitu. Waaye mu am ci kaw ñaari yu ndaw yu def ci per yu tuuti yooyu ñu tuddee ko parlu. Defe naa noonu la, nga xam ne boo wàññee 100, boo ci xëccee benn, wàññi 100 xëcc ci ñaar, nga xam ne am nga 200. Gis nga kurus noonu ñu def noonu, genn buum rekk a leen boole ndeysaan, 100 per ak côté bii ñaari parlu, côté bi ñaari parlu ak parlu bi ci digg bi ñaari seede. Kon côté bi ñaari seede, côté bi ñaari seede ak seede bi ci digg mu juróomi seede, ñoom ñëpp genn kurus, benn genn buuma leen takk. Waaye am nañ ngor gu toll ni boo déggee buum gi ñoom ñëpp ñu tasaaroo. Waaw, buum gi leen takkale ñoom kurus per yi buy dagg rek ñoom ñëpp ñu tasaaroo. Waaw, te boo leen foree léeg-léeg ñaar per réer ci wala ñett mu manqué yu demee ni ki yooyu. Laaj ko gaa yi. Mbokk yi, mujtama majmua min al asxaas al ahya wa laysa majmua min al afkaari fa hasb, wa haulaai al ashxaas muktafuuna bi zaatihim wa mustamirruuna fi l baqa wa yatanawwacuuna bayna dhukur wa inaath, wa qad wusifa al mujtama min qibali ulama al ijtima ala annahu akbaru jamaa ila axiri at-taarifat. Soxna Njinde, am penc wala société ay nit la ñuy doon yoo xam ne dañuy dund boole seeni xalaat ak seeni xel, waaye dañuy joxante ay loxo, dañuy rabbaloo, joxante loxo rabbaloo mooy tax ñu nekk fi. Ñu naan 1800 ba léegi ñoo ngi fi kaar kaar. Waaw, 1900 ba léegi ñoo ngi fi kaar kaar. Société day am aw góor ak aw jigéen. Société day am aw góor ak aw jigéen, am ay mag ak ay ndaw, am ñu am ak ñu ñàkk. Waaw, Sëriñ Muntaxa yàlla na ko yàlla yokk wér, daf ci mas a def benn bind boo xam ne ca Poroxaan, man de bind ba dama dugg dugg ba yaakaar naa duma ko gaaw fàtte. Waaw, day wax ba ne nan xool ci saal bi, nan xool ci jataay bi, ni jataay bi mel nun la àdduna mel. Mag ñaa ngi nii, gone yaa ngi nii, waaw, jigéen ñaa ngi nii, góor ñaa ngi nii, màggat yaa ngi nii, bébé yaa ngi nii, hakazal xayaatu. Kon am pénc day am addukur, am ay inaas. Góor ñi am lu ñu war a def ci société bi, jigéen ñi am lu ñu war a def ci société bi. Bu ñu bàyyee góor ñi ñuy defi la jigéen ñay def, société bi yàqu. Bu ñu bàyyee jigéen ñi ñuy defi la góor ñay def, société bi yàqu. Bu ñu bàyyee jigéen ñi, maanaam ku ci nekk lay sorol ca pénc ma, buñ la ko defloo rek nga def ko. Ndax cin li kat bu ñuy togg ceeb xorom la ñuy wooxi, waaye bu ñu jëloon suukar def ca togg ga yàqu. Mbokk yi, bind bi jeexut, ngi leen di jaajëfal, di leen jégalu. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jataay bi nga xam ne day am lundi di am mardi. Jataay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Yal na yàlla sàmmoon sàmm leen, aar nu aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yal na yàlla soqali li muy def ci biir réew mi ak ci bitim réew. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Gannaaw daloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.